Billaahi wallaahi watallaahi, doomu yaa Xadi Ngom boobu. Muy jàmbaaru fakk tëdd boobu, borom xolu jamaa, xolu or, ku ko bañ sa yaay liggéeyul. Sa yaay liggéeyul sa kër bàyyi de. Képp ku toog ci plateau di wax Sonko lu bon wala ngay wax Sonko lu ñaaw, barki salaatul faatiha, sa ndey liggéeyul sa kër baay. Gis nga, ku bon, ku bon rek lay bëgg. Ku baax, ku baax rek lay bëgg. Sonko, ñi ko bañ ñëpp dañoo bon. Dañoo bon ba suñu borom bu ñu deewoon sax, suñu borom buggu leen sax di leen lakk, soxlawu leen. Bu ñu leen dugaloon ci biir armeel, suñu borom rejeté armeel boobu, su dindi sulli leen, parce que dañoo bon. Dañoo bon, seeni mbokk xam dañoo bon. Defaluñu seen mbokk dara parce que dañ leen di ger, di la jox xaalis. Sonko nii, Sonko naa, ñi ñu fay xaalis ak a bari. Te lu ma xam la nag ci baatin, waxuma ci zaay de. Ci baatin laay waxee ak yow. Lu ma xam la ci baatin. Gis nga Sonko, gis nga bi ñu barikatee këram, mu nekk 2 weer yu manqué 5 fan. Dañoo xamul Sonko rek, mais suñu xamoon Sonko, duñ ko barricade, duñ ko tëj prison, du nekk hôpital tëdd, ñu koy dugal réanimation di génnee. Dañ koo xamul. Ne woon naa la Sonko, képp ku ko def lu ñaaw di nga ko gis. Ana ñu tey? Ana ñu Vito? Ñi ko doon, ñi ko waroon, ana ñu tey? Est-ce que déggati nga ci kenn? Doo ci dégg kenn. Te la ñu yor ñoom ñëpp dinañ ko nangu jox ko ñeneen. Gis nga bi ñu barricadé këram, ñi ko barricadé, bi ñu ko barricadé ba yóbbu ko, dañoo def ci sénégalais yi loo xam ne du ñëpp la jàpp nag. Dañoo tëjoon gémmiñu sénégalais yi, ñenn ñi moo waroon ñu yóbbu Sonko. Gis nga bi ñu ko yóbboo ba pare, ñi ko yóbbu woon, dafa am fu ñu dem. Fa ñu dem, sama càmmiñ la, nekkul fii Ndakaaru gi yëpp, mu ci àll bi, pour rien que bañ ñoom ñu am problème. Parce que ñoom xam nañu Sonko dafa am baatin. Ñoom xam nañu Sonko dafa am baatin. Sonko du nitu neen de. Ku yaakaar ni nitu neen la, nax nga sa bopp. Te képp ku koy fexeel, boo sàggantuwul dina lekk sa ñamu dëj. Mbaa mu bokk ci ñu lay robi. Nañu bàyyi doomu jàmbur ji. Te ñu yéene ko jàmm, te ñu bàyyi ko mu liggéey. Parce que liggéey moo ko tax a jóg. Sonko bu fekkoon poosam a ko tax a jóg, du tëdd prison. Sonko bu taxoon poosam a ko tax a jóg, kenn du barikati këram. Sonko, sénégalais yi moo tax mu jóg. Xam ni ñun dañuy noot, di ñu nax, di lekk suñuy alal, ay milliards yu bay. Sonko nekkoon impôt domaine, xam li mi ñi sàcc milliards yi, ñi sàcc suuf yi. Sonko ne na tey ma fal, tey ma fal, bëgg a falu, ñu ne ko doo fi faloo. Ndax yow da ngaa set. Nañ sàcc, nañu sàcc yi jiite, sàcc yi jiite ñu ba kañ? Ñun dañu naroon dem. Gis nga Sonko, ñoom bu ñu jël woon nguur gi, daañu dem ba Sénégal suuf la ñuy xóoyal di naan. Parce que xam nga soo sàccee mu neex, da nga koy def yoonu tool, doo bàyyi, da ngay continuer rek. Ñoom bu ñu toogaatoon, dañu sàcc ba Sénégal di nga bëgg a jóge Europe ñëw bëgg kër goo jënd, doo ko am. Di nga dem ba sa dëkkaale bu la joxul nga lekk, doo lekk. Gis nga, nañ sant Yàlla, julli si yonente bu baax, ba Yàlla fale Sonko, indi ko ci réew mi, fal Jomaay, indi ko si réew mi. Te liy bineegar seen xol, di dagg seen xol, Sonko ak Jomaay yëpp ay président lañu. Loolu moo leen di naqari. Sonko ak Jomaay yëpp ñoo ñuy jiite, moo leen di jiite, di jiite seen i ndey, di jiite seen i baay, di jiite seen i rakk, di jiite seen i mag. Mu di leen di neex, mu di leen di naqari. Opposition bi ngeen nar a opposé wu nag, di ngeen yàgg si yoon bi. Ñu nar a yàgg si yoon bi.
Am na yenn journalistes yu toog ci plateau yi di xëcc xaritoo ak Sonko wala Jomaay, wala naan rakku Jomaay sama xarit la ak genre affaire yooyu noonu. Yooyu tamit ban jàngat peut-être nga ciy am te bañ ko ba mu méttee fësaluñ xaritoo bi, tey la ñu peut-être mën a fësal xaritoowu nangam ak nangam?
Waaw, kooku di wax, xaw ma Jomaay xarit, rakku Jomaay mooy xaritam, wala magu Jomaay mooy xaritam, xaw ma ku mu ci doon. Wante rakku Jomaay boobu dama koy defloo attention, bu fekkee moom ndaw si li mu wax dëgg la, parce que dafa am ñoo xam ne dañoo mun wax lu dëgg nag, rien que bari pour manigancer. Gis nga kooku, dama koo xam, dama yàgg waalo nag. Yow kooku, damaa yàgg waalo, damaa xam li nga doon. Am na benn bés mu invité Aïda Ndiongue. Xale yi fii damaa bëgg ñu daggal ma ko. Dafa invité Aïda Ndiongue, moo ko Aïda Ndiongue ñoo bokk fa ñu dëkk. Bi muy invité Aïda Ndiongue, xale yi ngeen gëstu loolu, ndax xale yi gëstu loolu. Bi mu invité Aïda Ndiongue, ci biir dafa doon bëgg a waaxu Aïda Ndiongue. Aïda Ndiongue wax ko démbam, wax ko li mu ko xamal, mu junj ko ko nag, waxu ko ko, mais da ko koo junj. Xale bu jigéen bi daal di commencé baalu yooyu, ne ko sama bàjjan nga. Foofu na ko xale yi vérifié. Du ma wax lépp nag, junj doy na borom xel. Gis nga Vito, dafay am nit ñoo xam ne dañu ñàkk jom. Xam fu ñu jëlee ñàkk jom? Ci seeni waajur. Te foo fekku ñàkk jom, Jaam la. Foo fekk ñàkk jom, dafa nàmp deretu jaam. Parce que yow dara safu la, yow dara safu la, nga toog ci média maa tey dimbalee di def ay gestes xale. Yow nga yor boroom kër. Góor di la woo di la wax yenn wax yi, yow amul dara looy justifier lu dul taxaw naan maa tey dimbalee nit ñi. Gis nga kooku, patriote yi laay waxal, képp ku dem plateau moom bu defee vidéo sax, 2 fan muy doog a am 10 000 vues. Moom seenam boobu bu defee émission 2 jours wala 3 jours mu doog a am 11 000 vues wala 10 000 vues. May wax patriote yi, qui que ce soit, ku mu mën a doon, képp ku toog plateau am buggoo Sonko, képp ku toog plateau am naaféq nga. Mook plateau wu Tange Tandian, Tange Tandian ndaw soosu may wax plateau am ak ñeneen ak ñeneen, mënuma leen lim, te nga xam ne démb ba mu mettee ñoom ñoo doon dugal Sonko ci pax mi. Li gën a aggravé Sonko, média da cee bokk, journaliste yi dañ cee bokk, parce que dañ leen doon fay di leen demal wax lii tey émission sàngam, demal nga wax ci lii, nga dem yëkk Sonko lu mel ni xeme. Soo paree nga encaissé, soo paree nga jox sa jabar bu dépense, ngeen togg lekk ba deret ngeen lekk, deretu Sonko ngeen muucu. Lekku leen lu lew de, deretu Sonko ngeen muucu, jox ko sa jabar mu dépensoo ko. Te doom ju ci sosu guddi googu doomi xaraam lay doon. Barki salaatul faatiha, doom ju ci sosu guddi googu doomu xaraam lay doon. Parce que dañ laa fay ne la demal nga yàq Vito, te xamaloo Vito dara. Demal nga ne Vito moo def lii, moo tëddee Adji Sarr, moo def lii, moo def lale, moo def lale. Yow pare nga Vito, nga dem encaissé, nga xëy jox sa jabar dépense, mu togg ci ngeen lekk, guddi ga ngeen séq. Doom ju ci sosoo doomu xaraam lay doon. Doom ju ci sosoo du doom juy dégg wiiw ëllëg. Gis nga nit ñi dañuy seet Yàlla tey lekk lu lew. Gis nga lu lew boo koy lekk da ngay fier. Aliou Sow mii barki démb ku moom xar mi nga bàyyi buum bi, kuy lekk lu lew doo sikki sàkka, doo tiit. Ay Sonko xam na ñu doon nekk ci plateau yi, di plateau yi ñuy fay leen xaalis, ñuy chronique di yàq der. Yow ku moom xar mi nga bàyyi buum bi, xanaa nanga si bokk. Parce que ñoom ñëpp dañoo taxawoon di yàq deru Sonko, ñoom ñëpp bëgguñu woon Jomaay falu. Gis nga tey ku bëgg naan damaa bëgg Jomaay dafa yaru, parce que Amadou Ba échec na, amatoo pexe. Mais bu fekkoon Yàlla ànd na ak ñoom, dañuy gën a yàq deru Sonko, dañuy gën a wax Sonko lu bon. Dañoo xam ni fii muus mënatu fi naanee ñeex, ñu ne xaaral ñu yóotu ci Sonko. Waaye nag door nañ seen loxo ci ëkk. Xam nga Sonko dañ ne dafa baax. Dëgg la, dafa baax, mais dafa am fulla. Dafa baax mais dafa am fulla. Te ñi ko matt yi ko doon matt yépp xam na leen. Benn par benn, benn par benn la leen xam. Defuñu dara lu baax ci Sonko, waxuñu dara lu baax. Léegi tey bu Sonko xëccee ñooñu kenn collaborateur xam seqanteeg moom liggéey wala mu am lu mu seqanteeg moom, ñëpp daañu leen bàyyi. Parce que dañu naan Sonko ak Macky xëy na am na lu nekk seen diggante wala nangam ak nangam. Képp ku nekkoon ci nguuru Macky warta nekk ci nguuru Sonko. Wala nga xam ni boo kooku Sonko xam na ni kii ku baaxoon la ci moom. Am na lu mu doon xamanteeg Sonko ñoom ñaar, am na lu ñu doon wax ñoom ñaar, Sonko dugal ko ci kooku, d'accord naa ko. Mais ñii nga xam ne ñaan toog ci plateau yi di yàq deru Sonko, bu ci Sonko woo kenn ku mu mën a doon nag, géwél yi yéeg ñeneen ak ñeneen ku ñu mën a doon, bu mu ci woo kenn, bu mu ci soxla kenn, ku ci nekk lu ñu la war a may nag, bu may ba jotee ñu may la ko. Mais di ñëw di digal Sonko wala di xel ak moom, di xaritoo moom, xaritoowuñoo kenn.
313 digital nuyuwaat nañu leen bu baax a baax a baax. Yaay Adama Sakho la ñuy dalal numéro.